برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Dañ na mën ngaa doyloo rek jàpp ma nga yoroon. Wa fi i'tibaaril mulaazamati nekk na ci xalam taqoonte ga fi waqti salaati ci waxtu julli wa dong, aw mutlaqan wala mutlaqan, maanaam waxtu yi am julli ak waxtu yi amul julli, taraddudun déng déng ñu mujj ñi. Maanaam buñ dee seet ba xam sa njokkale mi ni mu lay dikkalee, ndax li muy taqoo yow moo ëpp wala déet, wala dafa nekk ci digg bi dong, mbaa li mu taqoo yow daa gën a néew. Ndax buñ ko dee seet dañuy seet guddeeg bëccëg lépp rek, duñ ci xàjjale ñu tàmbalee fi jant bi fenke ak fa tisbaar jotee, nga xam ne moom amul waxtu julli. Ndax boo seetlu waxtu julli moom mu ngi tàmbalee ci fa tisbaar jotee ak fi jant bi fenke, foofu moom waxtu julli, waaye fi jant bi fenke ba tisbaar jot moom amul waxtu julli. Daa mu wax ne nag boobaa diggante boobu dong la ñuy seet ba xam sa njokkale mi nu mu ciy def ak yow. Am ñu wax ne déedéet mutlaqan la, lépp guddeeg bëccëg rek la ñuy seet ba xam nu mu la ciy dikkale. Waaw, foofu nag moo am taraddudun déng déng ñu mujj. Moo tax bi mu lay leeral naa la fi waqti salaati jéem wax da ko tàmbalee ci wa fi i'tibaaril mulaazamati bi mudaawamatin aw kasratin aw musaawatin aw qillatin fi waqti salaati wa huwa min zawali shamsi ila tuluuxiha min al-yawmi taali wa xadami i'tibaari ma bayna tuluuxi shamsi ila zawaliha, ndax fa innahu laysa waqta salaatin mafruudatin te waxtaarahu kathirun minhum ibnu Arafa aw mutlaqan an taqyidihi bi kawnihi waqta salaatin fa yu'tabaru ma bayna tuluuxi shamsi wa zawaliha, te wa huwa ixtiyaaru ibni Abdisalaam. Kooku nag moo am taraddudun lil mutaaxirina fi xukmi li xadami nafsi al mutaqaddimina alayhi min maxrajihi tukkee ci ñaari génnukaayam. Foofu nag dafa am dellu daa sori, waaye mooy ba nga naa ba fi ba waxee am toj ba noppi nag ne wa huwa alxaariju al mu'taadu. Waaw, baat bi nag moo ci topp dëgg-dëgg mooy min maxrajihi, loo xam ne daa génne ci buntu suuf bi wala ci buntu saw mi te baaxoo faa génne. Waaw, loolu mooy toj njàpp bu ci àndi wóor gi nga waxoon léegi. Aw suqbati wala ab bën bën taxtal maidati bu nekk ci ron bàq ga inin sadda ndéem sakk na ñoom ñaar. Maanaam koo xam ne sunu boroom dafa sakk buntu suufam ak buntu sawukaayam, kon bu fekkee defal na ko bën bën boo xam ne daa nekk ci ron bàq ga, kon lu génne ca bën bën boobee te baaxoo génne ci yi toj njàpp, waaw, su boobaa kon loolee dana toj njàpp ma. Wa illaa day dellu ci bu fekkee ne bën bën ba daa nekk ca kaw ba noppi nag yàlla sakk buntu suufam ak buntu sawukaayam, waaye nag bën bën ba moom tey ci kaw bàq bi la nekk. Waaw, lu ca génne kon ndax dana toj njàpp mbaa du toj njàpp, am du toj njàpp, loolu mooy fa xawlaan, am na yaari wax, loolu benn la ci. Waaye wa illaa day dellu ci tam bu fekkee ne bën bën ba daa nekk ci suuf bàq ga, ne bee nga weesu woon, waaye li ñu wutee nag mooy tey buntu suuf ba sëkkut, buntu sawukaay ba sëkkut. Waaw, su boobaa kon ndax lay génne ca bën bën boobee ca ron bàq ga, ndax njàpp dana ca toje wala déet? Wax ji gën a wóor mooy déet, njàpp du ca toje. Wa bi sababihi ak ci sababu toj. Xam nga dangaa waxoon ne li toj njàpp dafa am lu ñu wax jëmmi toj ak lu koy sabab ak leneen lu bokkut ak ñoom ñaar. Mu ñëw nag ci sabab sax, waxuwa moom zawalu xaqlin mooy rëccu xel, mooy demu xel rek. Wa in bi nawmin ak doonte ci ay nelaw la, saqula yow diis na, Walaw xasura ak doonte gàtt na, maanaam saa yu tàggoog sagoom rek war a jàppaat, doonte sax ci nelaw yu diis a diis la. Nelaw yu diis mooy yoo xam ne bu yoree dara ci loxoom ba mu rot du ko yëg, bu ñu waxee fi moom kàddu gu xumb du ko dégg, kooku nag moom doonte nelaw yu yàggut it du tee njàpp ma toj. Laa xaf waxuñu ne bu woyefee, maanaam bu fekkee nelaw yi daa woyof mooy li mu yor ci loxoom bu rotee mu yëg ko, bu kenn waxee fi moom kàddu gu xumb mu dégg ko, su boobaa kon du tojati njàpp. Wa nu dibu waaye soppeef na ci njàpp in taala ndéem yàgg na. Nelaw yi bu fekkee ne yu woyof la waaye daa yàgg boole ca, kon ci boobaa bu boobaa daañu ca sopp jàpp, ndi bu yàggul sax moom diisu ko ca sopp. Walam sun akuk laal yal tëzu kook dana bànneexu saaxibuhu boroomam bi ci ca moom xaadatan ci aada. Ba tey nee na góor mbaa jigéen koo ci xam ne jàpp na ba noppi laal moroom ma, te ka mu laal di koo xam ne ci aada daa yes na ci am bànneex, ni ki koo xam ne jaambur la ci moom, wala ku muy séel mbaa mu di jaamam bu jigéen, mbaa bu dee jigéen ji kooko di sangam. Waaw, laal bu mel noonu koo ci xam ne jàpp na ba noppi def ko dana toj njàpp ma ci sart yi ñu bëgg a wax nag. Wala li zuburin ak doonte ñeel we, aw shaharin wala kawar, aw xaailin wala aji dikkale. Doonte sax ka laal moroom ma ci ñoom ñaar da koy laal rek ci we, wala mu laal ko ci kawar rek, wala sax loolu jëm yaram wa, waaye daa laal ci kaw mbubb wala lu mel ni mbubb, moom la jublu ci xaail aji dikkale. Waaw, su boobaa nee nañ du tee njàpp ma toj bu fekkee ne sart yi ñuy bëgg a wax daje na ci. Wa uwila taawileef na mu dawwana bil xafiifi ci aji woyof wa bil itlaax ak ci ak boyal. Alxaayil aji diggale jéem wax mu ne woon bu fekkee loolu ca jëm yaram wa am na lu dox digganteem ak loxoom bi mu ko laale ci misaal, ñu ne am na ñu ne bu fekkee ne loola daa tal ak loolu woyof ñoo yemoo, su du tax njàpp ma toj. Am ñu ne bu fekkee loola daa woyof njàpp ma dana toj, bu fekkee dafa tal nag su boobaa kon njàpp ma du toj. Waaye nag boo xoolee saraa bi dana ne wa mahallu ta'wilayni maa lam yaqbid allaamisu ala shay'in min jasadil malmuusi biyadihi wa illaa uttufiqa ala naqdu. Yéen bi am ñaari déggin kat mooy bu fekkee ne ki nga xam ne mooy laal moroom ma jékki-jékki ñëpp dara ci aw yaramam, bu ngëbee dara ci yaramam ak loxoom moom ñëpp maase nañ ci ne kon njàpp ma dana toj. Waaye nag laal googu mu wax yëpp yëpp nag sart ba tax mu toj mooy in qasada ndéem jublu woon na lazzatan bànneex aw wajadaha wala mu am ko. Bu fekkee moom mi laal ba muy laal bànneexu la jublu woon ci laal ga, kon mu am ko bañ koo am ñoo ci am, faaw mu toj. Wala nga xam ne jublu ci woon bànneexu waaye far na ko ci am, kooku itam dana toj. Waaye lan tafayaa waxuñu bu ñu dàqoo ñoom ñaar. Bu ñu dàqoo ñoom ñaar mooy ba muy laal jublu ci woon bànneex te it amu ca bànneex boole ci, waaw boobu moom du toj. Ilal xubulata ndara fóon bi fa mën ci gimiñ mutlaqan ak num mën di demee. Fóon ci gimiñ moom dañu ko tiisal lool, dañoo jëlale moom mi fóon, waaye ka ñu fóon sax njàppam day toj. Wa in bi kurhin ak doonte ci forcé la, aw istixfaalin wala doonte ci betteel la, xanaa moom buñ ko forcé woon fóon ko ci gémmiñ wala ñu bett ko fóon ko ci gémmiñ itam nee nañ du tee njàpp ma toj. Lu may nag nga xam ne dañ caa jublu woon fóonuk tàggoo rek mbaa yërmande ko waral, nga xam ne loolu rek ko waral, moo tax mu ne loolu wa daahin, loolu wa daahin du ngir tàggoo aw raxmat wala yërmande. Bu fekkee ne tàggoo wala yërmande tax moom doonte fóonu gémmiñ la du tax njàpp ma toj. Wala laddatun du caagéenu bànneex bi nadarin ci xool. Daa wax ne itam bu fekkee ne moom dafa xool rek ba am bànneex ci xool ba waaye dara dara génnut ba tey su boobaa njàpp ma du toj. Ka in xaadin niki jógug zakara, su fekkee ne moom sakaraam jóg na waaye taxul nag dara génn doonte sax yàgg na mbaa am na ca bànneex, waaw su boobaa ba tey jógu sakara kese dara génnut ba tey njàpp ma du ca toj. Waaye nag su ma ji génnee rek xam nga ne njàpp ma toj. Wa laddatun ak bànneex Bi maxramin ci araamante xalal asax ci wax ji gën a wér. Xam nga dama waxoon ne bu fekkee ne moom mi laal ka mu laal daayes na am ci moom bànneex ci aada, ni ki jigéen joo xam ne jàmbur la ci moom, bu fekkee ne moom góor la, wala góor goo xam ne jàmbur la ci moom, bu fekkee ne moom mi laal jigéen la, wala soxnaam wala jëkkëram, yu ne noonu lañu waxoon. Mu ne nag bu fekkee ne kam laal daal ca dëgg-dëgg moom ku ko mosaa laal ci aada doo ci am bànneex, ni ki yaayam wala rakkam wala magam yu dem noonu, waaye kooku nee nañ bu ci amoon bànneex itam du tax njàpp ma toj. Xalal asax ci wax ji gën a wér daa mel ne wut naa lañu sukkandikoo, te mooy lee mu ne waqaala ibnu rushdin wal maaziriyu in qasadaha wa wajadaha aw wajadaha faqat naqadat, wa in qasadaha wa lam yajidha fala naqda illa ida kaana sha'nuhu dalika li danaati xuluqi. Al Maaziri ak Ibnu Rushd dañoo wax ne bu fekkee dafa laal ab araamanteem te jublu ca bànneex, lay tax njàppam toj mooy ba mu ci jublu bànneex mu am ko ca boole ca, mbaa boog jublu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex, ñoom ñaar moom njàppam dana toj. Waaye bu fekkee ne jublu kese moo am waaye bànneex amu ca, maanaam jublu woon na ci laal nga bànneex waaye faru ko ci am, kon njàppam du toj. Loolu nag xam nga bu doon ab jaamur moom bu xasee jublu bànneex rek mu am ko ca am bañ a amayam, waaye fii moom bu ci jublu bànneex am ko ca mooy tax mu toj. Ñu seetee ci nag koo xam ne daa ñàkk solo lool, seexloo di ko lool, kooku moom bu xasee jublu bànneex ci laal araamanteem boobee ni ki rakkam mbaa magam rek, su boobaa faaw njàpp ma toj. Li nga wax nag bu bàyyi mooy àtte waa ji nga xam ne moo laal, mu des nag kañu laal. Kañu laal moom bu fekkee amul bànneex ca laal gi rek moom njàppam du toj. Nga jàll nag ci wa mutlaqu massi zakarihi ak lu ñu jooyali laal zakaraam al muttasili say aji jokk ci moom. Nee na ba tey bu laalee ab sawukaayam bi nga xam ne daa jokk ci moom, génn na ci bu doon sawukaayu jaambur maa muy sawukaayu boppam waaye toqul ci moom, daa dëgg dal fële. Waaw, bu ko xasee laal nag te laale ko li may bëgg wax, kon moom duñ seet ba xam moo ko tey wala teyu ko, wala am na ca bànneex wala amu ca bànneex, wala da koo laale ci bopp wala feneen. Yu ne noonu moo tax mu tudd ci baatu mutlaqu ji. Su boobaa bu ko laalee fee mu lay bëgg wax ci kanam, njàppam dana toj. Wala xunsaa ak doonte ngulingaana la mushkilan bi aji lënt. Nee na doonte sax day ngulingaana boo xam ne dafa lënt, mooy Yàlla da koo defal sawukaayu góor ak sawukaayu jigéen. Ko it wax ji gën a wóor mooy bu laalee sawukaayu góor ba, waaw, su boobaa njàppam dana toj. Li tax nag mu jëfandikoo loolu mu ne walaw xunsaa, lasra bi wax naa wa ashaara bi law ila raddi ala man yaqulu bi anna massal xunsa al mushkil dakarahu laa yanqudu. Waaw, daa am ñu wax naa bu dee ngulingaana boo xam daa lënt, mëneestu xàmmee góor la am jigéen, ni ki amul benn màndarga bu koy takk ci góor mbaa jigéen, su boobaa bu laalee sawukaayu góor bi muy sàkkara sa du tax.
من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا
Moom mu jëfandikoo walaw ji wane ne ah kay du ko tee toj. Waaye bokk na ci sart yi itam moom mi laal ab sawkaayam mu nekk mukallaf bañ a nekk gone. Bokk na ci sart yi itam mu laal ci jëmm ja, waaye bu fekkee dafa laaloon ci kaw tubéy mbaa ci kaw silib doon ci sax daa woyof, wax ji gën a wóor mooy kon ba tey njàppam du toj. Fa ñu bañ mu laale ko fa nag mooy bi batnin ci biir aw jambin wala ak wet li kaffin ñeel teng aw isbayn wala baaraam. Maanaam la ñu bañ mu laale ci sawukaay ba mooy ci biir tengam wala wetu tengam wala biir baaraamam wala wetu baaraamam. Maanaam mën nga ne ci gàttal daal luy xong ci tengam mbaa luy xong ci baaraamam.
Loolu bu ci laalee sawukaay ba ci sart yi ñu wax, su boobaa kon njàppam dana toj. Wa in zaidan ak doonte baaraam buy aji dolliku la xassa ba yëg na ne ca des, maanaam doonte sax baaraam ba mu laale sawukaay ba day boo xam ne Yàllaa ko dolli ci baaraamam, niki ab juróom-benneelu baaraam la ko laale, xam ne ñëpp dañ ko moom Yàllaa ko defal rek, waaye nag baaraam boobu dana yëg ne ca des, nga xam ne boo ko ca kaataa mbaa mu lakk tey dana metti. Waaw, su boobaa kon bu ci laalee sawukaay ba ci sart yi nga wax ca baaraam boobee ba tey kon njàpp ma dana toj. Nga jàll ci wa bi riddatin ak ci ak murtat. Murtat moo génn ci lislaam gannaaw moom ci duggee, moo tax mu naa ay rujuhin anil islaami ba'da taqarrurihi walaw kaana al murtaddu sabiyan bi i'tibaari riddatihi wa in lam tajri alayhi ahkaamuha ila ba'da bulughihi. Maanaam ki nga xam ne jàppoon na gannaaw ba mu wax mbaa mu def lu ko génn ci lislaam te loolu mooy murtad, kon gannaaw buñ ko waaraatoon ba mu nangoo tuub fi saasay du tee njàppam moomu toj na, doonte gone la sax, ndax gone bu murtadee daañu jàpp ne murtad na, duñ awale ci moom fi saasa àttee ku murtad nag lu may gannaaw bu kàllafee, waaye nag du tee kon su murtatee te fekkan mu jàpp kon am njàppam toj na.
Wa bi shakkin ak ci ak sikki sàkk fii hadasin cim toj ba'da tuhrin ci gannaawu laab xolima gog xameef na ko. Maanaam su fekkee wóor na ko ne moom laaboon na niki jàppoon na, waaye nag xamut ba xam gannaaw bi nag ndax njàpp ma toj na wala tojut, ma ngi koy sikki sàkk, kooku dañuy jàpp li gën a wóor ne ko rek toj na, ndax balaa mën a am lu wóor ne am na njàpp rek jàppaat, kon dañuy jàpp ne toj na rek mu jàppiwaat. Illal mustankiha ndari aji taqoo sikki sàkk, ndari koo xam ne bis bu ne mu dal ko, buñ ne bis bi nag guddi gi ak bëccëg bi yëpp ci la, su fekkee guddi ak bëccëg daal faaw mu am ci njàpp moo xam ne gannaaw bu mu ko wóoree ne jàpp na day ne wëlbati ko natt li ba xam toj na am tojut du ci am lu ko wóor, kon loolu jax-jaxi la. Kon say boobu defatee noonu itam mu téye njàpp moom rek bañ ko wocc. Wa bi shakkin ak ci sikki sàkk fii saabiqihima ci aji jiitu ci ñoom ñaar, maanaam ba tey bu fekkee day sikki sàkk yaar yooyu, maanaam laab ga ak toj ma lu ca jiitu, ni ki wóor na ko ne moom demoon na ci wana wa, wóor na ko ne itam jàppoon na, waaye xamul nag ba xam dafa dem ci wana wa ba noppi wëlbati ko jàpp, am dafa jàpp ba noppi wëlbati ko dem ci wana wa. Nga xam ne su ko wóoroon ne dem ci wana wa jiitu jàpp mi mujj, kon mi ngeekum jàpp, su ko wóoroon ne njàpp maa jiitu dem ci wana wa mujj kon yorutum jàpp, waaye xamatu ci lu ko wóor. Waaw, kon ba tey na jàpp ne moo jiitu dem ci wana wa mujj, xam ne kon dem ci wana wa yàq na am jàppam, loolu lay jàpp moo gën a wóor. Laa bi mas yi duburin du caageenu ci laal buntu suuf, maanaam laal buntu suuf rek moom du tax njàppa toj, aw um sayee ni wala yaari waa Yàlla, maanaam bu laalee yaari waa Yàlla yi te mu yooyu boppam, waaw su boobaa du tax am njàppam toj. Bu laalee keneen nag moom mu laaloon keneen feneen ñooye moom, te waxoon nañ la àtte bu laalee keneen. Aw farji saxiratin wala sawukaayu xale bu jigéen, day wane ne xale bu jigéen boo xam ne disu ci am bànneex ci aada, laal ko du waral jàpp, doonte sax sawukaay bala laal du tax jàpp war ca. Moo tax sarabina aw bi massi farji saxiratin la tushtaha aadatan walaw xasada ladata walam yajidha, doonte laal ga da caa jublu bànneex waaye amu ko ca rek moom du toj. Fa in wajadaha fa qiila yantaqidu wudu'uhu, am na nag bu fekkee laal ga bànneex la jubloon kon bu ko ci amee kon dana toj. Waxay in ak wàccu, jàpp ba noppi wàccu du yàq dara ci njàpp ma. Wa akli laxmi jazurin ak lekk yàpp gëléem, lekk yàpp gëléem bu dee ci yoonu Maalik moom du waral jàpp, maanaam bokkul ci toj njàpp. Wa dabhin ak rendi, jàpp ba noppi wëlbati ko rendi ba tey ci yoonu Maalik du toj njàpp. Wa xijaamatin ak nàmpatalu, jàpp ba noppi wëlbatiku nàmpatalu du yàq dara ca nàmpatalu ga, maanaam nàmpatalu ga du yàq dara ci njàpp ma. Wa fasdin ak gàjj, gàjj ak sadiit du wàññi dara ci njàpp ma, maanaam bokkul ci yi nga xam ne mooy toj njàpp ci yoonu Maalik. Wa xëxëxatin ak xaqtaay bi salaatin ci ak julli, xaqtaay dañ ci julli rek reegu am kàddu, reegu am kàddu fekk koo koy julli, jëmmi julli gi la yàq waaye du yàq jëmmi njàpp ma. Wa mas simraatin ak laalu jigéen farjaha ab sawukaayam Ba tey nee nañ jigéen bu laaleeb sawukaay ak nu mu ko mën di laale ca mu dawoon a indee, ca naka mu dawoon a indee ci zahir, lu mën lu jigéen mën di laale ab sawukaayam du tax am njàppam toj. Teewul nag wa uwilat taawileef na mu dawoon a aydan ba tey bi xadamil iltaafi ci ñàkk lonkal baaraam ba. Am na nañu wax ne bu lonkalee baaraam ba mu ngëb ca njàpp ma day toj, bu fekkee lonkalul ngëbul nag dafa laal rek noonu du toj. Wanoo di ba soppeef na xaslu famin raxas gimiñ min laxmin ci yàpp wala banin ak soow. Maanaam sopp nañu loxoom ak gimiñam saa yoo xam ne lekk na ci yàpp mbaa soow mu wëlbatiku raxas gimiñ ga di ki gàllaxndiku bu baax, raxas tam loxo ba. Am na nag ñu wax ne bu dee meew a tax ñuy wax, ndax meew moom day amum niinaay. Moo tax mu ne qayyadahu ibnu Omar bil xalibi li annahu allazi fihi dusumatun. Wa tajdiidu wudu'in ak yeesal am njàpp in salla ndéem julli woon na bihi ci moom. Nee na bu fekkee da ngaa jàppan waaye njàpp ma wëlbatiku nga julli ca mbaa nga wër ca kaaba, kon daañu sopp bala nga caa defaat geneen julli mbaa geneen wër kaaba nga wëlbatiku nag yeesalaat ko, maanaam tojul waaye rek nga jàppaat njàpp mu yees.
Ba tey am na ñu wax ne bu fekkee ne njàpp ma julli woon na ca mbaa wër kaaba yu demee noonu, ba tey bu fekkee laal kaamil rek lay bëgg a def, waaw kon duñ ca sopp muy jàppaat, maanaam duñ sopp mu di ko yeesal daal. Walaw shakka doonte sikki sàkk woon na fii salaatihi ci biir julleem nga, suma baana topp biir maanaam topp feeñ ak tuhuru laab ga lam yu'id kon du baamu. Nee na bu fekkoon ne ba muy bëgg a julli moo xam farata la moo xam naafila la, wóoroon na ko, maanaam wóor na ko mbaa jàpp na wóoru mbaa jàpp na lool ne moom amee nag laab, waaye ba mu nekkee ba ci biir julli ga nag muy sikki sàkk ci ndax njàppam moomu tojutoon wala déet. De laata muy tàmbali moom amoon na ci wóolu mbaa amoon na ci njort lu dëgër a dëgër, te njort lu dëgër a dëgër moo ko wóolu la ñemale. Mu ne kon na wéy rek, su fekkee gannaaw ba wóor na ko ne amoon nag laab kon googu julli baax na, donte gannaaw ba mu sëlmalee la door a yëg ne sax la door a amul wóor lu ci ne amee woon nag laab sax du ko tee baax. Mu des nag bu fekkee sikki sàkk googee moo wéy wala mu wóor ko ne far amutoonuk laab, waaw yooyu yaar rek mooy yàqu, su boobaa moom day aajowoo mu jàppaat julliwaat. Ba tey bu fekkee da doon sikki sàkk ndax jàppoon na am jàpput, ndax li ñu wax léegi mooy da doon sikki sàkk ba xam am jàppam tojoon na wala tojut, mooy léegi nga weesu. Waaye bu fekkee da doon sikki sàkk ndax jàppoon na am jàpput, kon na ko daal dëgg moo gën a wóor, ndax defoon na am defut moom dafa diis ba ëpp. Wa manaa tere na xadasun am toj salaatan julli wa tawaafan ak wër kaaba. Ku amem toj moo xam mu ndaw la moo xam mu mag la, daañu ko aaye yii ngay bëgg a wàññi yépp.
Julli la tàmbalee, dañ koy aaye julli moo xam farata la moo xam naafila la, di ko aaye wër kaaba moo xam waruk farata la moo xam wër ku ñu sopp la, di ko aaye sujootu jàng alquran wala sujootu jamooj.
Laab gi war a amee nag mooy am njàpp, bu fekkee njàpp ko war, bu fekkee sangu farata ko war ba tey mu sangu farata, bu fekkee tiim mooy farataam ba tey mu tiim. Ba tey nag ñu fàttali ne tiim bi su ko defee te teg ko ci ndigal nga xam ne moo doon farataam dana wecc jàpp. Saa yu tiimee tiim boo xam ne bëggum noof laay doo nga tax, waaw su boobaa loolu fo rek la du dara. Wa massa mushafin ak laalub kaamil. Ba tey koo xam ne amewutul laab du sañ a laal ab kaamil, maanaam ko amul laabu xadas laa bëgg a wax, du sañ a laal ab kaamil. Wa in bi qadibin ak doonte ci bant la koy laale, maanaam bu ne laaluma jëmm ji bant bi laa ko laale mbaa musuwaar laa ko laale mbaa sama lafu mbubu du ko tax a baax, moo laal jëmm jële ñooyam dañ koy aaye. Wa xam lahu ak yenoom, maanaam du ko sañ a yëkkati ak loxoom ba tey du ko mën. Wa in bi xillaaxatin ak doonte ci gàddukaay la aw wisaadat wala ngeganaay. Bu kaamil bu amoon luñ koy gàddoo mu jàpp ci loolee ñu koy gàddoo daal di koy gàddu te laalul jëmm ja, wala mu nekkoon ci ngeganaay mbaa ci as kees su ndaw mu jekki-jekki yëkkati ngeganaay la mbaa mu yëkkati kees ga mu nekk nga xam ne laalul jëmm ja du ko tee aay. Illaa bi am ci xatin dara mu ànd ak ay bagaas xusitat yooyu jubloof na leen.
Maanaam bu fekkee kaamil ba dafa nekk ci biir ay bagage te moom bagage yaa tax muy jël loola, kon bu yëkkatee loola kaamil ba nekkaale ca du wàññi dara, xam ne bagage ya dong nga tax. Su boobaa nag moom wa in xalaa kaafirin ak doonte da koy yen ab yéefarit du ko tee baax. Maanaam ndegam kaamil bi ànd naa ki bagage te bagage yi la soxla moo tax muy jël loola, kon bu ko yëkkati woon yen ko ab yéefarit du wàññi dara. Des nag bu fekkee bagage yi ànd ak kaamil ba moom jubluwul bagage yi, kaamil ba rek la soxla moo tax muy yëkkati loola, mbaa yaar yëpp la soxla, soxla na kaamil ba soxla na bagage yi mu àndal. Moom nag moom la sara bi wax naa fa in qasada al mushafa, mën na it fa in qusida al mushafu waxdahu bil xamli aw qusida mahan bihi fala yajuusu. Waaw, bu fekkee ne loolee ñuy yëkkati tam boole kaamil ak ay bagage ba kaamil ba moo tax ñu yëkkati moom lañu soxla mooy yitte ja, mbaa yaar yëpp lañ yittewoo, su boobaa du dagan. Loolu nag mel na ni am nag diis, ndax léeg-léeg nga bëgg a tukki yittewoo yaar yëpp, nga xam ne yaar yëpp muy kaamil bi nga bëgg a yóbbaale ak bagage yi yaar yëpp nga yittewoo, mel ne am nañ ca def jàppandal nag moom, waaye ni waxee fii amatul jàppandal moom. Laa dirhamin waxuñu ab dërëm, wa tafsirin ak téereb tafsir. Nee na bu fekkoon ab dërëm mbaa ab dinaar mbaa la ñuy jaayee ko jëndante ci bitig yi dañ caa bind alquran, dara da caa nekk ci alquran, kon duñ bañ nga laal ko ne rek dangaa amem toj, maanaam ñàkkuk laab du tee nga mën a laal dërëm boobee wala dinaar boobee mbaa xaalis sa wurus boobee ñuy jëflante ci jaay ak jëndante, moo mën nga koo laal te amewoo ak laab. Ba tey téereb tafsir nga xam ne wax yàlla da caa nekk ak waxi keneen muy ko doon firi, donte neen dañ caa tegale ay laay yu bari sax ñu sosaloo, du tee nga mën koo laal te amewoo am njàpp wala laab ga ca war. Walaw xin ak alluwa li muallimin ñeel aji jàngale wa mutaallimin ak aji jàng, maanaam ki nga xam ne day jàng alquran moo xam da ko mokkal toon moo xam da ko mokkaloon mel da ko bëgg a fëtt te bañ fëtt ga raw ko mu di ko jàngaat ñooy moom, kooku alluwa ja muy jàngi mën na koo yor di ci jàng te fekk yorutul làpp, waaye nag kooku da nga ciy génne ku amee janaaba. Yooyu jamono moom muy jàng alquran su xasee amee janaaba dañuy jàpp ne janaaba mënees naa tàggoog moom, waaw su boobaa kon du mën a laal alluwa ja te amee janaaba. Ba tey kii jàngale ci alluwa ja, waaw kii jàng nga waxoon léegi ka cay jàngale itam ci alluwa ja daañu ko may muy laal alluwa ja te fekk mu ànd kum toj. Moo tax mu ne wala waxin li muallimin wa mutaallimin, kooku nag wa in xaaidan ak doonte day aji mbërëk, maanaam kii jàng ci alluwa ji mbaa ka cay jàngale doonte day jigéen joo xam dafa amee mbërëk, mooy dafa amee baaxub jigéen, du tee mu mën a laal alluwa ja jamuy jàngi mbaa jamuy jàngalee te fekk mbërëg mi jeexagul ba mën a sangu. Ni sax jamono yi mbërëg ma jeexee ba mu des sangu dong, waaw su boobaa bala ñu ko may mu laal alluwa ji dafa sangu, waaye jamono yi mu tolloo ci mbërëg mi lay wax. Wa jus in akub xaaj li mu taxal li mu ñeel aji jàng wa in balaxa ak doonte kàllafe na. Daa wax ne kii jàng alquran mbaa mu koy jàngale daañu ko may jukki ba nga xam ne moom lay jànge mbaa moom lay jàngalee mu yore ko te amewul ak làpp, donte sax mag la dañoo jëlale gone. Waaye na nga bañ a fàtte ne ñii ñëpp jamono yi ñuy jàng mbaa jamono yi ñuy jàngale la ñuy am boobu sañ-sañ, waaye jamono yi nga xam ne jànguñu ca mbaa jàngalewuñ ca ñoom ñëpp ca yam sañuñu ko laal te amewuñu ak làpp. Loolu nag da nga ciy génne su amee woon janaaba, su xasee amee janaaba dañuy jàpp ne janaaba mënees naa tàggoog moom ci sangu ko, waaw su boobaa nag kon duñu ko may muy laal jukki boobee muy jànge te fekk mu amee janaaba joojee. Waxir sin ak gàllaaj bisaatirin bu àndeek aju suturaal, maanaam daal soo wutee gàllaaj goo xam ne alquran lañ ci bind, kon boo ko xasee ëw wala nga muur ko muuraay boo xam ne dana tax sobe du ca mën a àgg rek, su boobaa mën nga koy takk te fekk nga amam toj, mën nga koy takk sax fekk nga amee janaaba,
Mën nga koy takk sax fekk bu dee jigéen mu amee dereti mbërëg mbaa mu amee dereti wasin. Wa in li haidin ak doonte ñeel aji mbërëg sax, maanaam gàllaaj googu moom doonte jigéen ji daa amee mbërëg niñ ko waxee mbaa wasin, dana ko mën a takk mbaa sax mu amee janaaba, waaye nag des ko na mën a jox ab yéefar mu takk. Moo tax saraa bi naa laa li kaafirin li anna stilaahu alayhi ihanatun la. Faslun li ab dog la, dog bii da ci wax yi nga xam ne ñooy waral cangaay ak wartee fi cangaay yi ak i sunnaam ak yéen ci sopp. Yajibu dana war xaslu zahiril jasadi, sang bitti yaram wa bi mani yéen ci sababu génnuk maniyu, wa im bi naw min ak doonte ci ay nelaw la. Waaw, nee na saa yoo xam ne man yu génn na te ànd ak bànneex ba ko daa génne, bu fekkee du ci ay nelaw, ne bu dee ci nelaw moom duñ ca sart mu ànd ak bànneex, ndax kuy nelaw mën naa bañ yëg dara. Bu ne wa in bi naw mi mu ne ay fii xaalihi, ay fii xaali naw mi bi lazzatin mu'tadatin aw xayri mu'tadatin aw bila lazzatin aw lam yashhur bi xurujihi fii xaali nawmihi wa wajadahu baxda tayaquzihi li xadami dabti naimi xaalahu. Xam nga kuy nelaw daa mënta takk mbiram, moo tax moom du. Kon booy gàttal da ngay wax ne bu fekkee ne jëmm ja nelawut, su man yu génnee ci moom bala caa sangu farata war, dafa ànd ak bànneex tam doon bànneex ba ko aadawoo génne. Ba tey nag nga jàpp ne janaaba day ñaari wàll, genn wàll gi mooy jotuta jote sax ci sawukaay mbaa dara, waaye man yu génn ci moom te ànd ak bànneex, niki mu jonjonte ci yaram wala xalaat bu yàgg wala xool bu yàgg, yooyu yëpp mën na koo génne, te loolu dañuy jàpp ne bànneex bu ko aadawoo génne la. Bi ci des nag mooy jote ci sawukaay, dana ko wax ci kanam, nga xam ne ñaari wàll yooyu mooy ñaari xaaji janaaba. Aw baada dahabi laddatin, wala doonte ci gannaaw demuk bànneex la, bila jimaahin ci lu dul booloo, wala mu yaxtasil te fekk sanguwutoon. Maanaam bu fekkee ne defal na lu ko tax am bànneex bu mën a génne man yu, ni ki xool bu yàgg mbaa xalaat bu yàgg mbaa jonjoo bu yàgg, waaye taxul nag man yu génn. Kooku nag bu demoon daal di sangu farata fa saasa, mook lee mu ne wala mu yaxtasil te sanguwut ñoo yemoo dong. Bu sangoo ba noppi.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.